Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi fii fi ñuy wax Mboro, ànd ak seen mbokk Dame Niang. Kon waa internet, waa YouTube, ñu ñëw place bi ñuy wax Yaay Boy électronique, ci place Ndiaga, suñu grand frère Ndiaga. Waaw, moo xam ne lépp loo bëgg ci ay xeetu table, ay xeetu banc, ay xeetu parabole, ay xeetu ventilo, lépp, ay parabole, ay frigo. Kon ñu dugg ci place bi, caméra ko rajo yaa ngi noonu, frigo yaa ngi noonu. Fii mooy place grand frère Ndiaga, suñu grand frère bu baax, dëgg Yàlla, yaatu lool. Waaw, gis nga, macha Allah. Kon lépp loo bëgg ci xeetu bagage am na fi, ay télé, ay show, ay téléphone iPhone, lépp loo xam si bëgg nga ko rek, boo ñëwee fii place Ndiaga, incha Allahu rabbi, di ko am. Waaw, Yaay Boy électronique la kër gi tudd. Waaw, Yaay Boy électronique la kër gi tudd quoi. Lépp loo xam si xeetu télé rek, incha Allahu rabbi. Wan ma ginnaaw ma jëlal kii bi. Voilà, kon mi ngi nii. Kon leer na, numéro baa ngi noonu, capturé leen ko fii ci Mboro, en face Lamp Fall, incha Allahu rabbi. Kon jël leen ko, lépp loo bëgg rek ci xeetu télé, ay chargeur iPhone. Gis nga place baa ngi nii. Ngeen xam ko nii, yéen waa TikTok, yéen waa YouTube. Ok.
Babacar.
Babacar.